Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ay kàddoo ngi nii yoo xam ne Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée moo ko yëkkati. Neen daal bàyyam bii di Cheikh Béthio ku ko jige woon lool la, daana ko taxawu ci fànn yu nekk ak ci anam yu nekk. Daanaka bi mu tawatee rek, évacuation yu France yi moom moo ko doon toppatoo, yóbbu na ko France ngir faj ko. Te itam bi mu mujjee entré foofee ca Bordeaux, nee na daal daan naa jokkoo ak moom, daan na waxtaan ak moom waxtaan yu bare bari yu xóot xóot sax yoo xam ne am na ci yooyu mun ma ko wax fii ci presse bi. Waaye daal maa ngi leen di xamal ne moom waajaloon na ma, daan na ma tàggat ngir ma wuutu ko. Te it daan na ma dénk mbir yu bare bari, daan may joxoñ aw yoon woo xam ne fi mu nekk nii sama jëfi tey jii lépp nag moom ndénkaanam laay jéem a sàmm. Moo tax lépp lu ma def jëf daal ci ndigalal Cheikh Béthio laa ko jëfe.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.